Jaajëf, jërëjëf Abdoulaye Diop Yacine, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi déglu seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0, 94.3. Kontaanaat encore une fois di ànd ak yéen Mamadou Mohamed Ndiaye Passepartout. Ndiaye, ziar naa la.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal également.
Noo def, Pass?
Waaleykum salaam Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Mbaa lépp jàmm.
Lépp jàmm, fépp jàmm, ñëpp jàmm.
Ndiaye, ñu ànd ak partenaires yi, xool lu ñu wax.
Jàmm rek la ñu wax, ñoom partenaires yi jàmm rek la ñu woote également. Bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal ñëw ngir taxaw waa Sénégal ci seen problème mu lunette. Moo xam ay verre la ñu soxla, ay cadre sur mesure, ay cadre sur mesure yëpp nag, caoutchouc am nañ ko, fer, mais également ay cadre sur mesure. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi ay lunettes médicales wala lunettes fashion. Ñu nekk nag ci promotion boo xamante ne ji boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem fii ba mois janvier bi di jeex, am ngeen réduction yoo xam ne dem nañu ba ci 40%, mooy 40% yu ñu leen wàññil ci njëgi lunettes yi. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci xalaas moo di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS. Bu dee tuyauterie, bu dee matériel sanitaire, bu dee wàllu moto pompe, wàllu plomberie, tegal ci seen loxo. Ñu nekk ci réew mi, yor ay matériels yu baax, di liggéey nag ak marque yi gën a mag ci àdduna bi, ñëw di leen représenté fii. Ñoom waa Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen site web www.ccps.sn. Boo fa duggee di nga gis yi nga xam ne moom la nit ñi soxla te ñu indil leen ko, c'est ak fi nga xam ne fa lañ ko mën a amee, di magasin yu Comptoir commercial de plomberie du Sénégal yi nekk ci réew mi. Miwan également, smartphone fiable bu yéeme, bu garaaw, bu yomb bi, garantie teg ci. Téléphone Miwan téléphone la boo xamante ne ji boo bëggee téléphone bu baax demal jëndi ko. Mais également dañuy indi ay tablette, tablette yu yomb te baax, garantie, neex a liggéey ba dee. Loolu la Miwan indi, di ko jaay nag ci njëg yu yomb. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme vite fait bi, gamme bu complète bi également, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci xalaas. Gamme vite fait di cuuraay bant bi dàq yoo, pompe bi lay dàqal yoo, weñ ak mbóot, frotté vite fait, pâte dentifrice vite fait, cuuraay pour kër, aawo, ñaareel ba ñetteel, lépp ci vite fait. Loolu la ñu indi ay crème pied ngir jamonoy sedd bi. Marché boo dem nag, loolu laaj ci gaamu vite fait bi rek mën nga koo am, Ababacar.
Loolu la Passepartout di bañ de, awo, ñaareel ba ñetteel.
Non, cuuraay ñeenteel baa ngi ñëw, dañuy xaar février bi dugg.
Dinañ ci waxtaan de, loolu moom faaw ñu toog ci réunion.
Wax naa ko Motin directement. Danaa ko yaay Njaay.
Déet, Njaay kay du ci dara.
Ah, yow yaay wax.
Waaw, déet, Njaay kay du ci dara. Njaay dem na ci marché bi, gis na cuuraay yu fa am, indi na ko ci xalaas. Waaw, léegi nag fii ak février xëy na cuuraay yu ñeenteel bi dina dugg.
Moom moo la jox taxaw ñeent, taxaw ñett.
Njaay mii de, bu doon moom rek la, du romb awa de. Cuuraay awa rek lay am de. Duñ demee ba ñaar ba ñett nga xam ni.
1.0.
Loolu Njaay mënatu ci dara, dépassé na Njaay.
Dommage que sama porte-monnaie def ma sori.
Léegi yow daf maa bëgg a teral.
Maa ko bëggoon a
Non, mais gars yi kii la ñu yor, loolu la ñu lonko, da ngay def nii rek.
Moom loolu day Excès gu fi de, loolu excès gul ci xalaas.
Jox ko. Non, sa téléphone yow.
Non, excès gul ci loolu, il faut mu ñëw ci xalaas.
Xam naa Booy demal, xam naa fa nga jëm.
ci waxtaan. Léegi yow, fu ñu jëm mooy li ñu amoon La ñuy yeggali wala dañuy amaat xalaas yu bees?
Njaay daf may defal. Lan moo ama?
Ñëwoon na démb ñu xalaasoon koy yeggali.
Fuñ jëm?
Fan la xalaas gi jëm?
Abaa bi dafa maa bëgg a réeral de.
Fan la xalaas gi jëm?
Njaay. Na gars yi bàyyi encore seen xel, dañuy dem seeti Pape Ousseynou. Gars yi di def appel vidéo quoi.
Waaw.
Ñu naan la summeekul wan ma lii, mais summeeku.
Ndeysaan, passe doo dégg nag, déggoo, parce que bu dee lii nga fi bëgg indi tey xalaas mooy fi ñu daanelee démb, fa nga bëgg a yeggale rek, parce que démb li ñu daanelee man ak Njaay mooy li mu xamul te man ma xam ko.
Man la benn paa woo di ma ko laaj. Man ko Abba mooy poser question, man xaw ma sax li loolu.
Doon ko wax ci Njaay ne xamu ko, yow nga toogaat tey wax ci appel vidéo yi, te appel vidéo yi fi muy mujj mooy foo nekk bëgg naa laa gis, nu ñuy def ba gisante, nga appel vidéo ko pour ndeysaan, sama wax ji, sama waxu démb jéggi ñëwaat ni tey yow mën ngaa yeggale.
Lépp ay xeetu iri la rek. Dégg nga.
Dëgg la.
Mais li ci grave mooy Njaay, gars yi souvent da ngeen dal, mais dañuy sàcc film bi. Dañuy xamante ak benn nas ndawas tubaab, soi-disant canadienne wala française wala yooyu, Facebook ngeen waxtaan, joxante numéro. Effectivement numéro bi français nekk wala Canada. Fekk mi ngi toog fii ci dëkku Afrique yi. Parce que numéro yi en fait numéro mën nga ko jënd ci internet, numéro virtuel la. Léegi nag yow bu ñu la woowee appel vidéo, jël benn vidéo teg ko ci écran bi, benn nas ndaw buy def na ko neex, yow tam nga sumee ko.
Njaay, foofu da nga naan kii du ma gën a gore.
Te ngor nag yeggul ci yaram quand même.
Lii ma wan nii.
Ngor nag, Ababacar, dafa am fu muy yem nag.
Léeg-léeg ma jaar da ngaa xamul. Da nga naan li ma wan nii du ma gën a gore. Dama koy wan.
Confiance dugg na.
Ah illallah, ba pare ëppale wu ma. Naa ko ne ëppale wu ma.
Astafurlah.
Yéen foo ne woon ci réew mi, Aba?
Man bandi laa. Wér nga.
Bu loolu duggee nag, ba ngay jaay ngor ne du la gën a gore, mooy yow it summeeku nga.
Da koy wan. Da lay capturer.
Bonjour les dégâts, parce que enregistré nañ ñu jël sa vidéo téye.
Yaa ngi ci réseaux sociaux yi, Ndiaye.
Merci.
Dëgg la.
Chantage yi commencé.
Yaay, man lii dama am retenu.
Alhamdulilah.
Bis na.
Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee. Bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waay.
Léegi paas ñu def léegi.
Générique xalaas bi xam nga tax Aliou bàyyi ko noonu. Xaw ma kañ la, xaw ma nan la, xaw ma fan la may dikkee.
Wallaahi.
Bés ba dana ñëw. Nañ seet Yàlla ci li ñuy wax.
Yal na Yàlla yokk sutura.
Ñu déglu ko.
Acca.
Démb ay étranger ñoo ma woo, dañoo piraté sama Facebook. Bu ñu piraté sama Facebook, foofu lañ jëlee sama numéro téléphone. Bu ñu jëlee sama numéro téléphone, ñu woo ma. Léegi benn numéro lañ lay woowee, numéro bi 227 la. Léegi 227 bi su la woowee, ab jigéen moo lay woo. Léegi jigéen bi bu ma woowee man ba pare, mu ne mu def appel vidéo, mu summeeku ba set, muy wax ak man. Mu ne ma: "Yoo la Moussa?" Ma ne ko: "Waa, man la Moussa Diop." Mu ne: "Waa." Mu ne: "Sa numéro laa gis si Facebook bi, ma jël ko. Léegi man dama bëgg man ak yow ñu s'amuser, ñu foo." Ma ne: "Ñu foo?" Mu ne ma ne ko: "Ah, man de sama diine mayuma man ak jigéen ñiy foo di s'amuser si WhatsApp, jigéen bu xam ne du sama jabar." Ma ne ko kii boobu mayuma ko, sama diine mayuma ko. Ndekete diggante bu mooy wax ak moom, capturé nañ sama kanam. Léegi bu ñu capturé sama photo kanam bi ba pare, ndaw si coupé. Bu mu coupé, ñu xëy même jour boobu 18 heures si ngoon, waa ji woo ma. Am benn góor bu ma woo, waaye numéro Sénégal la lay woowee. Te numéro Sénégal su lay woo, WhatsApp la lay woowee, appel WhatsApp la lay woowee. Léegi bu ñu ma woowee ba pare, mu commencé di wax ak man, di expliquer. Mu ne ma: "Vieux Diop la?" Ma ne ko: "Waa, Vieux Diop la." Mu ne ma: "Ah," mu ne dafa am li nga def. Man leen: "Lan laa def?" Ñu ne ma: "De démb appel vidéo bu nga def, ndaw si bu nga doon appel vidéo moo ma yónnee say photo, waaye bindi na ko si journaux yi." Mu ne ma daal soo fekkee fayoo 50 000, dañuy publier say photo. Ma ne ko: "50 000 francs ma fay ko si ban, pour ban condition?" Mu ne ma: "Parce que appel vidéo bu nga def." Ma ne ko: "Man ndaw si def naa moom appel vidéo, waaye su meeku ma, wanewu ma sama awra." Mu ne ñu ne ñoom seen yoon nekku si loolu. Ñu ne su ma leen joxul 50 000, dinañ publier samay photo. Man leen: "Aywa, publier leen photo bi." Léegi waa ji mu ne ma: "Ah, ñu publier." Mu ne ma: "Booy," mu ne ma, "léegi nañ def négociation, ñu bañ a publier." Mu ne ma: "Léegi ñaata nga yor?" Ma ne ko: "Aw ma benn dërëm boo xam ne dama la koy jox." Léegi ñu dem, mu laajte ma 20 000. Ma ne ko: "Sëñ bi, xanaa ba léegi déggoo ma lu ma lay wax, yoruma 20 000 bu ma lay jox." Mu laajte ma 10 000, ma bañ. Tey suba mu woo ma encore di ma menacé, lu nekk wax na ma ko. Waaye instant yi dem naa brigade de recherche. Bu ma demee brigade de recherche di leen ko expliquer, ñoom nee nañ waa ji xam nañ ko, waaye nekkul Sénégal, waaye numéro Sénégal la lay woowee. Te gis nga su la woowee numéro Sénégal, su jëlee sa numéro di la ko woo, keneen su jëloon numéro bi di ko woo, du jàll. Neen ko xamee noonu nag, ngeen moytu très bien. Waaw, moytu leen très bien. Def nañ ma ko nag, métti na, waaye ku dul def lu bon, suñ la defee yeneen du ma jaax.
Léegi nag na nit ñi pas yeew, nañ gën a yeewu. Parce que xam nga lii dafay dal jigéen, dafay dal góor. Bu fekkee jigéen la, dafa yore benn profil tubaab bu góor. Bu nekkee maanaam fekkente ki wax ak yow ci Facebook bi, jigéen lay waxal, profil tubaab lay yore bu góor. Bu nekkee góor lay waxal nag, mu yore profil tubaab bu jigéen. Comme ñun nag xëy na dañoo xaw am benn complexe ci côté boobu noonu. Topp suñu nafsoog topp suñu bànneexu bakkan rek, après yi ci yéen ñu mujjee.
Ba sànq suñ bopp.
Te plainte da ngay plainte du mujj fenn, parce que ka nekk fële ca réew ma fa la toog, soo ko plainte fii lan kan moo koy jàppi?
Fekk yow booba fekk na yow maanaam sa lépp siiw na daal.
Siiw na wala ñu téye ko di la chantage ngay joxe rek, te chantage bu xasee ba commencé du arrêté.
Ay waay, Yàlla bu ñu yem ci kilifa.
Am na ay kilifa saa dañ leen tënk, dañ leen tënk.
Njaay, lii du fi jeex.
Poñe.
Mais lu ko fi jar?
Topp sa bakken, topp sa bakken ba noppi ami limite.
Waaw.
Njaay, ami limite, maanaam wan la dara rek sa xel mi dem rek, amoo concentration, ma amul retenue, wan la dara sa xel mi dem rek, ñu laaj la rek nga loolu rek la.
Te bu kenn dañ leen a sëriñtu de.
Non, amu ci.
Bu kenn dañ leen a sëriñtu.
Amu ci de.
Wu leen, c'est-à-dire dañuy dem ci internet bi télécharger ay photo. Photo yónnee la ko ne la kii man la, te la plupart damaa nekk procédure divorce, damaa da sama compte bancaire nangam ak, c'est-à-dire dugal ci waxtaan boo xamante ni yow après da ngay am confiance.
Mais loo am am confiance ci waxam mooy comme ki lay woo appel vidéo naa la mën na Sadio Mané, même procédure bi la. Benn écran lañ lay tegal, comprendre nga? Yow ngay gis ba sa xel mi dem, c'est-à-dire yow ci li ngay fixé wu mooy Sadio Mané laa jàkkaarloo, xooloo sax ndax mooy xooloo waxul.
Ba pare gis nga Ndiaye, intelligence dafa am solo ci nit. Ndiaye, dañ lay wan loo xam ne un corps bu extraordinaire boo xam ne lii nekk sa xel yëpp mooy naka laay def ba am ci lii, naka laay def ba mën cee jot, naka laay nangam. Donc lu ñu la laaj rek boo moytuwul da nga ciy dem. Alors que lii lu virtuel la, amul. Kiy wax ak yow boo ko xoolee sax boo moytuwul doo ko doyee dara, mais lim lay wan mooy nekk sa xel mi ba nga xam ni dootoo xalaatati, yow da ngay bëgg dem ci lii kut ko kut.
Xam nga nag lu muy indi. Li waaje waxoon, dañ ñoo indi réseaux sociaux yi te waxuñu ñu nuñ ko war a jëfandikoo.
Dëgg la.
Préparé wuñu.
Loolu mooy problème bi, moo tax dañ ciy sànku rek.
Dëgg la, damaa dem France naan waa ji ñun Sénégal ñun ñi fa nekk am TikTok ak yooyu kenn mu ne ma yéen TikTok bokkul ci yéen, yéen a bokk ci moom. TikTok considéré gu leen, may leen ko temps ba mu pare. Dëgg wér péng la.
Mi ngi noonu.
Ku ko wax dëgg nag.
Fu ñu jëm feneen.
Njaay nag maa ngi mi ngi dugg nag ci lu garaaw nag. Waa ji ab kii la, ñooñu di jàng ci daayira yi zikarkat quoi. Dafa nekk xale, genre histoire bi dina ko bi mu nekk xale mu koy arrivé, dina ko expliquer ci deuxième partie, mais ci première partie dafay ñëw ci li muy dund en tant que tel ak bu demee di faju conséquences yi lan la. Waaw, dafa jékki-jékki bi mu nekkee xale dem ci seen toilette, genre fa la njëkk a gisee góor bu yëg boppam, comme nga mel ni ku sëy ba yëg sa bopp quoi. Mu nekk xale fa la ko njëkk gisee. Mu nekk mag teg Fa la ko njëkk a dundee en fait, mais de façon inconsciente, parce que affaire bu koy dikkal moom du nekk moom nit nii quoi en fait.
la ko njëkk gisee wala fa la ko njëkk a dundee?
Day mel ni ku ñu hypnotiser wala yooyu quoi. Mu teg la 6 ans ferme, jour pour jour, chaque jour muy fooyee boppam. Mais du maanaam du moom nit buy toog nii di fooyee boppam nii jàpp ne man maanaam man nit maa toog di fooyee sama bopp. Xel mi day dem, moom dootul nekkati moom ci boppam en fait. Mu xam ne am na lu nekk ci moom, muy dem di faju ji. Mais Njaay fu mu dem pour faju, ki koy jéem a faj buñ ci tegee semaine mu dee. Dem na ci quatre sëriñ, quatre yëpp génn nañu àdduna. Wax na ma ci man koo xam ne xam naa ko te gaañu na, nee na dafa dem semaine ba ci topp la dee.
Wax nga dëgg, mbir mu garaaw la.
Léegi ñun est-ce que lii wax.
Wóor naa teg Amee moom la waxal de.
Ah non, ma ne dama ne ndax ñun lii war na.
Waaw, ma ne la
tamit Ndiaye, man xalaat dama yaakaar ni fait divers lañ fi waxtaanee. Que lii am ci société bi, ñi mën a dem Europe, yoon bi ñuy jaar baaxul, ak ñi nga xam dañ leen nax seen image, parce que tamit waxi dee il faut nga fekk ko pour mën ko waxtaanee. Xam nga tamit ki dem ci kanam, mais Ndiaye da nga may déglu tamit ma wax.
Bilaay dama
Waaw, mais non, il faut nga may ma wax. Ki dem ci quatre sëriñ, quatre yëpp dee, nga ñëw fii ñun ñuy trois kese bëgg ko waxtaanee tamit Ndiaye, mais nañ xalaat.
Waaw, moo tax ma ne la ñun na suñu xel daal, ñun waxut ak ñun, moom mii la waxal.
Waa xalaas la waxal. Man ku ma woo da nga am Salaama.
Ñun dañ koy waxtaanee.
Da nga neex, non yéen a neex.
Waa déet.
Dégg nga Ndiaye, léegi ci deuxième partie bi dina ñëw.
Waaw.
Ci bu mu nekkee xale nag, yi mu doon dund ci ngay comprendre bi mu màggee li ko dal. Nañ déglu première partie bi.
Dafa am si yi may yëngatu, moo tax ñu bëri ràññee ma ci loolu. Bëgguma di wax sama tur ñu may xam. Mën naa wax ne sax zikkarkat la. Léegi depuis bi ma nekkee xale ba léegi, bi may commencé majeur la, fi nga xamante ni jour bi nga xamante ni moom la Yàlla di def may njëkk génne li ñuy wax ne gént. Jour boobu bi may sangu ci sama wanag, damaa toog toog rek mu génn, may mel ni luy sëy daal. Waaw, te boobu c'était la première fois may gis lu mel noonu, xaw ma ko nag. Ci noonu nag affaire bi sonal ma, topp ma depuis boobu ba léegi nag. Jour boobu ba li may wax ak yow nii, toog naa 6 at, 6 ans yoo xam ne 6 ans ferme yoo xam ne chaque jour damay mel ni luy foowee sama bopp. Te du chaque jour nag, depuis 6 ans, bés bu Yàlla sàkk day mel ni daal dañuy wëlbati sama xel mi rek. Man dama koy def ba pare dama xam ne lii lan la. Léegi ba mat 6 at, imagine doomu aadama tey di fowee boppam benn fan wala ñaari fan rek, boo yàgg di fowee sa bopp sax mën nga affaire bi mën na laa gaañ. Man nag ci laa dem ba découvrir ne lii yaa quelque chose, lii du man kese, parce que bu fekkoon man kese la, lii rey na ma bu yàgg. Depuis nag dem naa fu ne, faj naa, mais fu ma dem sëriñ bépp bu ma sëriñ bu ma faj semaine leen ciy teg ñu ne ma sëriñ bi gaañ na. Moo tax fajootuma, damaa dem ba ragal a faj, parce que damay bañ, ndax li ànd ak man ci loolu dafa am doole, li may def loolu dafa am doole. Fu ma dem loolu leen may wax, ñenn ñi sax dañ may ragal a faj, xaw ma lan la nag, sonal na ma. Léegi sëriñ bu ma dem boo may jéem a faj, loo am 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 xam-xam, loo garaaw garaaw garaaw, duñ ci teg 5 jours wala semaine ñu ne gaañu. Ma ne nag noonu lii bu ma ko yàggee di def dinaa ci lor ñu bari, kon xaar ma bàyyi, xëy na Léeg-léeg Yàlla dogal ci man mu ma boole loo xamante ni ku ma laal mu laal, ku ma merloo, koo mën a doon ci kaw suuf, boo ma merlooy rek day jëflante ak yow, te day jëflante ak yow si loo xamante ni anam boo xamante ne man ci boppam sax damay taxaw di seetaan muy jëflante ak yow. Bi may gën a nekk xale daaw ma koo gis, mais léegi jamono ñu toll nii bu ma feebaree sax du ma dem hôpital, moom moom may faj. Day ñëw rek mocc ma te dem, day bàyyi ba ñëpp nelaw mu ñëw mocc ma te dem. Man nag ma bëggoon ku ma dimbale rek te Yàlla tax, fexeel nuñ taxalee nuñ ma dindilee affaire bii rek, parce que balaa mu yàq sama àdduna, te xale laa, dew ma fen, dew ma fen. Samay mbokk li may dund sax xamuñ ko. Wala rus naa taxaw, dem naa nag ba yor soxna, am naa sax bant, waaye ba léegi xamut li may dund, ba léegi xamut lu may dund. Côté boobu daal bëgg naa, parce que nekk nit ñi ci jàmm daal, bëgg naa man tamit nekk ci jàmm. Mu bëggoon ku ma jàppale ci lii parce que sonn na ma trop, sinon dina yàq sama àdduna. Maanaam moom sax xeex nañ ci xeex yu grave, comme damay wird, wird naa ci wird boo xamante ne maanaam moom dañoo jëflante ba mu saf sàpp. Léegi coono boobu maa ngi koy dund te kenn xamu ko si njëkk. Bu ko defee may génne deret fu ne, waaye terewul may jëflante moom, maanaam dama jëflante moom ba sonn. Dama xamul nag léegi nit ñi ak kan moo ci mën a, kan moo ma mën a dimbale ci loolu tamit ba mu deñ. Waaw, parce que sonn na ma. Imaginel tey 6 at chaque jour ngay fowee sa bopp ci doo toog benn fan, te boo koy def doo xam ne sax yaa ngi koy def. Da ngay jékki-jékki, da ngay mel ni ku nekk conscience, da ngay jékki-jékki rek après nekkaat ci li nga nekk. Loolu nag man vraiment bëggoon naa ku ma si jàpp.
Lii nag problème la.
Problème bu rëy sax kay.
Waaw, parce que lii, est-ce que dina am koo xamante ni dina ñeme engagé wu pour faj ko?
Mais daf mel ne wax ji pareegul de.
Bi mu nekkee xale, daraan toog rek am lu ñëw jël ko yóbbu. Ndeke boobu jinne yi la dem jël ko yóbbu ko, yóbbu seen biir ci li mu wax. Xam nga yenn saa nga dégg ñu naan xale dañ koy weccoo, dañ koy sàcc ak yooyu. Comme ñu naan ay dëjël xale beeg yooyu noonu. Comme loolu la.
Ñu déglu.
Déglu.
Ok.
Waaw, dem naa nag lu tolloog ñeent sëriñ. Rab bi nag du góor, jigéen la. Moom nag dañoo am ay famille ñoom. Moom moo ma jege, waaye ñi si des dañuy ànd ak moom. Bi ma nekkee xale, bi ma juddoo boobu, maa ngi juddoo Saalum. Sama yaay bu ma teewee, ñoom dañ may dañ sama yaay daf may teg, ñoom ñu jël ma dem yendoo ak man ba fuñ paree si man, après ñu door maa indi. Kenn daaw ma laal. Léegi nag ñooñu si ñenn ñi, maanaam kenn si ñooñu moom ma sonal, maanaam moom moo ma topp. Moom daf ma bëgg te Yàlla tax, gaa ñëpp ma bëgg sax, mais kenn rek mooy jëflanteeg man ci yenn yooyu. Waaw, mooy jëflanteeg man ci yenn yooyu, waaye li may jëfloo man moo ma neexul, mooy jëfloo moo ma neexul. Sëriñ bu mag sax, wax dëgg fa Yàlla, sëriñ boobu surtout ni mu gaañu sax yàggul, moom mujjee gaañu. Moo tax ma ragal a demaat si keneen, ñàkkul ne am na ñeneen ñu fi ne. Léegi nag parfois bu may wax sax sama xol dafay tooy, parce que duma xam fa laa ko mën a fajee, duma xam fa laa ko mën a waxee ak naka laay continuer. Te bëgg naa sama dund may continuer di jaamu Yàlla, bañ a jaamu Yàlla ak sobe, parce que man loolu laa xam, mais bëgguma dara lu may yàqal sama loolu.
Dégg.
Léegi nag moom lu mu bëgg?
Moom dafa bëgg génn ci lii parce que bëgg na dund ak nit ñi normal. Te boo bëggee dund ak nit ñi normal, yenn saa yi da nga am problème ak nit ñi, te ku mu amal problème jinne dal sa kaw.
Mais moom ba léegi waxaguñ ko li ko topp, fan la ko toppee, lu ko ko jural, lan moo tax.
Moom daal nee na ci histoire, nee nañ maamam daa amoon jabaru jinne ci seeni ancien. Xëy na moom loolu da koo topp. En tout cas nekk na xale daal, yenn saa yi ñu ñëw jël ko yóbbu dugal seen biir, ba mu neexee ñu bàyyi ko mu ñëwaat seen kër.
Moom loolu mi ngi koy fàttaliku.
Waaw, moom nee na ba léegi nii déggoo mun la su ma feebaree du ma dem hôpital, jinne ji mooy ñëw mocc ko. Te bu duggee ci kër gi da koy gis nii.
Problème la nag.
Da koy gis nii.
Problème la nag.
Léegi moom li ko en fait li ko ciy déranger mooy nit ñi mu nar a lor. Ñeent demagum nañ ñeent.
Ah mais non, pas forcément loolu lañ yóbbu nag yow it. Il faut que ñu rafet njort, parce que moom bu fekkente ne dafa am feebar di wut ku ko faj ba pare ne ñi ko doon jéem a faj ñeent ñëpp dañoo dee, mais.
Mais njaay mi moo neex.
Gaw ma kuy nit Kuy nit kuy
Dama lay wax ñaari mbir.
Benn bu yóbbu woon benn wala ñaar, ñu ne accident la wala mën naa tomber wala ñu quatre. Njaay yow quatre.
Yow fii suñu paa bi fii.
Ba pare suñu mag ñi, maam Njaay, suñu maam ñi da cee am maam ñoo xam dañoo ñeme guerrier guerrier, ay takk jinne, dañoo ñeme yëfi guerrier. Ay yow sa maam daan Njaay, il faut ñu moytu wut ay woyeek wut ay tagg.
Ay sa maam.
Sa maam fi def lii.
Ci toolu xare la, xam nga sa maam, sa benn maam deewul ci kaw la, xam nga yooyu Njaay ma Njaay dee ci kaw lal ay yëfi noobul la, noflaay la. Xam nga di bàkk nit naan ko sa maam deewul ci kaw lal, sa yooyu sa maam yëpp ci toolu xare.
Ak sa maam jëlul balu gi.
Est-ce que xam nga xare ki fa dem dee taxul ñuy wax.
Déedéet.
Ki fa dem daw taxul ñuy wax.
Déedéet.
Xare borom moo koy nettali boppam.
Waaw, mais neen xare yu yàgg ya.
Xare yëpp.
Mais xare yu yàgg ya.
Man daal li ma mënta comprendre mooy sa maam musta am balu ginnaaw.
Balu ginnaaw moo leen dawul bañ dem ko.
Bal bu duggee ba génn, nooy xamee ne kanam la jaar wala ginnaaw la jaar?
Autopsie.
Sa maam musta am balu ginnaaw.
Mais Ndiaye, mën nañoo rey sa maam ci bal boo xam ne ci ginnaaw gi la ko tële, fekk sa maam day xeex ak nit loxo ak loxo, kooku jékki-jékki rocci arme, sa maam di dem di jëli armam. Waaw, mais bu wanee kooku ginnaaw, kooku bu ko jamee. Mais Ndiaye tamit, nit ñi gis nga moo tax loo fekkewul mënoo koo juger. Sa maam di xeex ak nit loxo ak loxo, mën kooku, kooku jël arme, sa maam di daw di jëli arme, ñu jam ko balu ginnaaw, ñu ne sa maam balu ginnaaw lañ ko. Lan la doon defi?
Doon daw.
Du, non, non, mais pas daw, da doon dem di wuti arme. Jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Mais c'est quand même, mais Ndiaye, kii problème am bii, yow mënoo ko régler, man mënuma ko régler. Mag ñi il faut ñu indiwaat ak ñoom, waxtaan ak ñoom.
Boole ma ci.
Mag ñi bëggoon yi fii guerrier guerrierlu nañu xam ni fi ñu toll nii seen sët yi ñu ngi subir ko quoi.
Payer les pots conséquences.
Conséquences yi Ñoom ñu ngi ciy dund.
Waaw, mais nag bu mu découragé ci di wut lu ko faj. Problème bi nag mooy alalu jinne moom daa mënta yàgg ci biiri nit.
Dama la wax benn affaire Mohamed. Xam nga yaa ngi wax naan xëy na du question ñi mu dem ray bi wala yu demee noonu. Dafa am jinne yoo xamante ni soit ñu nekk sa jabar wala ñu nekk sa borom kër, nga takk jabar ñu rey ko.
Dañu fiir.
Te dañ la koy wax.
Dañu fiir.
C'est dañ la koy wax, nga takk jabar dañ koy rey. Da ngay sëy ak ñoom, am ak ñoom ay doom. Fii laa ko waxee te duñ ko déggaat.
Booy sa xalaas tey bii yéeme na de.
Ah waaw, baax na.
Ci.
Man nag nañ xam ne nag man jottalikat dong laa. Man
Waaw, mais ñàkkul na, gis nga doomu aadama ki moom lu ko Yàlla teg rek. Ñàkkul ku Yàlla def ci moom xam-xam bu ko mën a dindi. Comme moom lii moo ko metti ba tax mu ñëw ci rajo yi bëgg ñu dimbale ko ci. Te yàgg naa dund ak moom. Bu mu découragé, te ñi koy dégg également te yaakaar ne mën nañ ci dara. Nañu gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy jële, Yàlla mooy indi.
Moo leen nag.
Ndiaye nag, non Ndiaye, nit bu amee problème ba indi ko, wax dëgg Yàlla war nañu mën a wut solution pour foog naa ne ñun loolu moo ñu fi teg. Xalaatal ko dara wala wax ba nit ñi nga xam ne mën nañ koo dimbali daal di ci am loo xam ne dinañ ko ci kii ba mën ko dimbali. Mais Ndiaye, koo xam ne dafa dem ñu koy faj. Quatre moo la ni ñeenti nit.
Moo ko
Nga ni am na benn bu mu ci waxee sax yow boo xam ne yow yaa ko xam.
Waaw.
Donc Ndiaye, man je pense que yow doo jël yi risque. Lu tax nga bëgg ne ñi ko mën a dimbali nañ ko dimbali?
Ah mais non, chaque jour nga gis ku oto fel, oto yóbbu ko hôpital, te pourtant ñaari yëpp oto lañu.
Xalaat nga ni ci biir nit ñi am na koo xam ne mën na ko ci dimbali.
Waaw, am na Yàlla dénk xam-xam. Beneen bi ci topp mooy sa àppu dee bu jotul doo dee. Mën naa dem ci nit koo xamante ne ji mën na koo faj ba mu wér, dem ci dellu ci ay soxlaam, te kooko Yàlla bindul ne jour bi gisee ak waa ji lay faatu. Bu mu découragé.
Mais Ndiaye, mën nga éviter nag de.
Waaw.
Waaw, de mën nga koy éviter ba nga gën fee yàgg lool. Waaw, xool heure yi ngay dox, xool fi ngay dem, di maytu lu bari. Tey am na loo xam ne dañ naan la day wàññi sa état de santé.
Aba Mënee su ko éviter. Faatu bakkan bu rot mënee su ko éviter.
Non, pas éviter ko, mais nga moytu li nga xam ne mën na koo indi.
Laa ilaha illallah. Wax ma foo njoxt ne nit war na faa mën a dem tax fanam gudd, wax ma fenn.
Amul.
Ah, jeex na.
Waaye am na foo xam ne mën nga koo ëytu ndax xalaat nga ni boo fay dem sa fan mën naa gàtt.
Ñi nekk ci kaso yi par exemple. Demuñu, dikkuñu, mosoo dégg ñu ne accident dafa am, ñu ne victime yi ca oto ba ca kaso ba lañu, c'est-à-dire yooyu amul. Ñu ngi leen di surveiller guddeeg bëccëg. Même bu fekkee ne dañ leen a xañ seen liberté, mais léeg-léeg nga dégg ko ca faatu.
Ndiaye, yow mi xam nga ni kenn mënta pousse dee, kenn mënu ko avancer, kenn mënu ko indi. Boo feebaree traite yow loolu empêché wu la, da ngay xëy nga dem ci hôpital ba.
Waaw, mooy sabablu.
Sabab lu googu nag laa ni mën ngaa éviter foo xam ni boo fa demee xalaat nga ni say fan mën naa gàtt.
Mais nit am na fi médecin traitant, heure bu feebaree dem ci moom mu faj ko, ñu xëy na ko waaj a dee na, moom mi fajaate.
Xëy na ko dee.
Yenn saa yi di xëcc.
Moo tax maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy bu mu découragé, te ñi nga xamante ne ji moo jàpp nañ ne mën nañ ko dimbale ci li muy dund. Li waa ji wax, bu mu leen tax a ragal. Moom it aspect boobu na ko génne ci communication.
Bu dul sa mbokk yow wala yow sa mbokk ak ñëpp ku ko mën a dimbali.
Billaay, su ma ko mënoon dimbale, Ababacar.
Tey ànduma ak yow de.
Du tee ma fa, d'accord na.
Waaw, tey moom ànduma ak yow moom.
Mais yow d'accord nga ne Yàlla yóbbu. Ànd nga ak man foofu quand même.
Mais moo fi yàggal nit ñi tamit.
Jeex na.
Boo moytoo li nga xam ne tar mën na la fee tax a bañ a teel a jóge, mën nga fee yàgg.
Gis nga, bu dee comme dem nga dee, du dem ci ñi Yàlla nar a guddal seenu fan, du ca yegg. Dégg li waykat bi wax, mu ne garab gi nar a doon pënc.
Law ba sax du ko gis ba koy gor.
Ndiaye, yow est-ce que mën ngaa fee?
Fii ci ndox.
Waaw.
Fat doom Jolof laa dëkk.
Nga gis nit kuy lab, yow nga taxaw di ko gis muy lab, nga xam ni kii muy lab, nga xam ni Yàllaay reye, yow li nga jël fitu yow dem di ko dimbali ji te
Xam nga lu ma tax a ragal? Waaw, dama lay wax lu ma tax a ragal am ndox. Xam nga ko. Dama mos a dund expérience bu compliqué Anse Bernard. Aba du ma ko fàtte mukk, buñ tëjee micro dinaa la wax ne mu dem.
Yaa nag yàgg nga nag.
Allo na.
Macha Allah.
Anse Bernard.
Anse Bernard ngi am ba tey.
Ba muy neex, non, ba muy neex dëgg. Non, xam naa li muy wax nii.
Neexatul ci yow parce que amatoo jot. Anse Bernard a ngi neex ba tey de.
Ah bon?
Jaar naa fa fan yële, fekk fa ay xale yoo xam ni Anse Bernard a ngi neex ba tey de.
Ah, dund naa fa loo xam ne Ababacar.
Ci ginnaaw pale.
Changé wul.
Anse Bernard ginnaaw pale la ne.
Xale yaa ngi fay sol deux pièces ba tey. Anse Bernard changé wul de.
Histoire boobu Kenn mënu la koo nettali lu dul ancien élèves yi CEM Martin Luther King yi.
Macky Sall lañ.
Waaye da ngaa naan ndox mu bari.
Waaye weesu naa.
Allo président.
Allô, président de la République, président de l'Europe, président de la République, président de la République, Amadou Bari Sénégal, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam kii woote bëgg jot président ko kala roon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, naa def waay?
Sant Yàlla baax a baax.
Jàmm baax a baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant baax a baax.
Boy Ndiaye chauffeur.
Nga ni?
Boy Ndiaye, Boy Ndiaye chauffeur.
Boy Ndiaye chauffeur.
Waaw.
Tur woo woon ci carte d'identité bi.
Waaw, moo di carte, waaw, Boy Ndiaye chauffeur.
Ay ca Boy Ndiaye chauffeur, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Woote boy dañuy bëgg a jaaxle.
Lu leen jaaxal?
Ah waaw, ndax wax dëgg Yàlla grève bi nga xam ne tubaarkàlla amatul mucc.
Ah.
Grève boo xam ne dégg nga maam ban ko tàmbalee ba léegi kenn xamul grève boobu lan la.
Ah.
Waaw sëñ bi, grève benn yu bëgg a rey nun chauffeur si.
Ëpp naa def waay.
Waaw, lekkatunu.
Ah.
Naanatunu, sunu njaboot lekkatunu, naanatunu.
Ah.
Léeg daa nga xëy dëkk bi neex nga jaar ci dibiteri lakkalu. Léegi mënatoo lakkalu, mënatoo naan fonde, mënatoo lekk cere, mënatoo def dara.
Sëñ bi, ma ne.
Ah waay.
Ma ne ñan ñoo def grève bi di Ah, transport ñoo ko def.
Ma transporteur yi. Borom woto yi.
Ah, ok.
Waaw, xam nga dafa ab chauffeur kay yaakaar lu woto.
Ah.
Waaye bu transporteur yi jékki-jékki créé seen benn grève.
Ah.
Sóoraale wunnu.
Ah.
Lijjanti wunnu. Topp grève bi rek te ñun ñoo njaboot.
Ah.
Waa léegi ñu fan lañ jëm?
Day doy waar de.
Ah, day yéeme.
Te ñoom kenn ku ci ne ma nga yor lu muy dépense oo këram.
Waaw, léegi nag nga bàyyi chauffeur bi nga xam ne moom oto bi la yaakaar bu xëyee am dépense bi, nga bàyyi ko muy galéré.
Ah, doy na waar te ñoom biñ leen nee na ngeen geraw yëkkatiwul dara teg seen loxo.
Yàlla dañ koo xalaat.
Mbaadu.
Xalaatuñ ko sax.
Ah.
Waaw, léegi nag bëgg na bàyyi nu toog nii kenn ku ci ne naan waaw nañ grève, nañ grève, nañ grève. Waaw, dama ne buñ grève ñoom seen i bool a ngi niin.
Ah, dëgg it doy na waar.
Ñun nag sunu bool nii ndax ci bu xëy bi ni xëy yor taxi bi ak oto bi wala ñu yor dégg nga maam oto mag bi. Ci la ñuy am dara. Waaw, bu fekkee xëyitunu amatuñu dara.
Dëgg it, waaw, dëgg la de.
Ah, léegi nag damaa bëggoon ñu waxtaan ndax loo gis dañ ko war a waxtaane.
Waaw, wér na.
Am réew du fekkee yow mënoo dem bàyyi état bi. État bi mënut a dem bàyyi la. Waaw, da ngeen koy waxtaane.
Waaw, wóor
Bu ngeen waxtaanee, chauffeur ba gis boppam, transporteur ba gis ca boppam, état ba gis ca boppam.
Waaw, mooy dëgg.
Waaye doo jékki-jékki rek créé grève boo xam si fi mu ne sa ñun démb biskitu baaba laa añee démb.
Mbiskitu lan?
Biskitu baaba.
Yéye nga lu wow.
Ah waaw, nooy def? Ah, naka ci pexe?
Na ko yéye nga lu wow.
Naka ci pexe? Grève bi daal na ko transporteur yi dakkal wala nun xool nuy dawalee saret wala leneen.
Dëgg, mais taximaan yi de grève wuñu ñoom.
Ah, dañoo am fulla. Boo xëyee grève looy lekk?
Ah.
Luyaas bi seer na. Dëkk bi doxul. Xaalis bi amatul. Waaye léegi nga xëy grève teg ta.
Ah, doy na waar.
Loolu kay mooy gasa sa bopp bàmmeel.
Doy na waar de.
Ah waaye loolu jëmul kër.
Ay ca kon sëñ bi.
Ah waaye wax président ne ko na waxtaan ak gars yi.
Mani président dina la dégg incha Allah.
Ne ko na waxtaan ak gars yi, donte gars yi bu bëggul waxtaan sax moom na fexe waxtaan ak chauffeur si, sonn nanu.
Baax na, jërëjëf.
Kenn lakk lootul ndawal.
Mani yow kay bu soobee Dinaa fexe état jox la oto boo xam ne da ngay def horaire Dakar Ndomor.
Waxuma la ak jën nag, lakk jën. Ah. Ah.
Waaw, diggante Dakar ak Ndomor ak Taïba Ndiaye.
Ah waaye sëñ bi de loolu de boo amee sëñ bi.
Maa koy fexe.
Boo amee Booba 200 à l'heure lay daw.
Ma ni maa koy fexe.
200 à l'heure lay daw, fu ma neex burle.
Ma ni na sa xol sedd. Ay ca votre correspondant ne peut être joint pour le moment, va appeler ultérieurement.